Mooy wàññi ceeb.
Dinaa ci
Mooy wàññi diwlin. Ok, di nga si ñëw, ñu ngi si leen si xaar.
Ndax perspective
Mais pour dire que quoi qu'il puisse se passer, quoi qu'on puisse dire, nous on reste dans notre rôle. C'est-à-dire que ñu ngi xool, c'est-à-dire que bu ñu demaatee ba ci kanam, mais lu dëng ñu ne dëng na, lu jub ñu ne jub na, lu xaw a dëng ñu ne xaw na dëng. Donc loolu moom duñ si am luñ si xaar. Mais l'un daal fu mu toll nii si 2 weer yi, lu ñu si sumb si coow, dafa mel ni gars yi 2 at lañ fi def.
Bari na de.
Kon dafa mel ni maa ngi gis sax gars yi di commentaire yu mel noonu. Moo tax it yéen tamit def leen ni ñoom, commenter leen, joxe leen seeni suggestions, poser également vos questions. En attendant sama tàddekat yi daal di ñëw, mais ma leen di ziara bu baax a baax. Soxna Touré, madame Thioub, suma yaay ju baax ji, maa ngi leen nuyu bu baax ba André Modou Ndaw ak képp ku ñuy suivre rek. Ah, fekk naa leen ba ku nekk fi nga toog ne la jàpp loxo di la nuyoo ci nuyoo yi gën ci nuyoo yi di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jëwriñ Ndiassé Abdoulaye Mbow, maa ngi ñëw yeggale ak moom ci yeneen ci ay ponk yoo xam te ne nii indil na ma ko. Mais en attendant, sànq bi ma koy wax moom mu am fenn fu mu focus woon mooy ci reddition des comptes. Sànq ci vidéo bi ñu seetaan di le premier ministre Ousmane Sonko, bokk na ci kàddu yi mu wax mooy képp ku ci gàttal, en d'autres termes, ku logoon di nga yàbbi, mooy ku guuxoon di nga goqi. Donc loolu déjà, déclaration boobu noonu, noo koy interpréter ak itam l'ensemble des réalisations yi nga xamante ne nii notamment gis nañ ko pour le moment jëm ci wàllu fësal lépp lu jëm ci rapport yi Cour des comptes, IG ak OFNAC, jëwriñ?
Xam nga dafa am nuance entre yàbbi ak goqi. Bokkul.
Lan la ci différence bi, lan la?
Yàbbi mooy da ngaa sex mais wan na goo ko.
Mooy yàbbil.
Waaw.
Loo xam seex nga ko.
Mais wan na goo ko.
Ñu ne la yàbbil.
Yàbbi ko.
Léegi beneen bi?
Goxi nag da ngaa sex ba wannaasu ko ba mu dem ci Ba mu dugg, ñu bës sa biir bi nga goxi ko par force.
ba warax ba mu dugg kay. Boobu de fi ma ko indilee nii sax génn ko rek, xam naa ne du Man waaw, li ma xéewalu léegi nii ku ne moom Génn Génn bi du yomb de.
Xam nga. Waaw. Goxi ko, comprendre nga. Boobu boo bëggee dégg dëgg sax, su fekkee boobu sa estomac bi la ñuy pressé ba nga jëndee waat ko.
Yow dégg nga de, waaw, boobu de moom.
Dañ lay pressé ba nga goxi ko jëndee.
Su dee temps xale dañ lay jël sa baaraam bi ne la dugal ko.
Waaw, dugal ko pour nga mën Pour mën a Da ngay wàcc par force.
dugal pour mun a wàcc. Te xam nga loolu déjà dafa metti. Kon Goxi du yomb.
Expression bi Ousmane Sonko nu mu tuddati utiliser foofu amul. Man de xam naa ni bu fekkoon ni bokk daa ci ñu jël, bu ma ko déggee sama fit dootul toog.
Kon dañuy ko waxoon tey ñu dee.
Fit dootul toog. Te tamit loolu bokk na ci li nga xamante ni di tax Sénégalais yi fal ko, loolu ci la bokk. Parce que tamit xam nga dëkk bu ñu lay fal dañ lay jox ñett: dañ lay jox alal, alalu dëkk bi lañ lay jox, jox la yat, jox la jaasi. Alalu dëkk bi mooy pour nga sàmm ñu ci, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu feebaree nañu faju, nañu am fuñ dëkk, nañu am sécurité. Yooyu buñ ci manqué rek, ñun peuple bi, yow mi ñu jiital lañ koy laaj. Te dafa baax que li tax saa su nekk nit ki buñ koy fal dañoo war a xool lu mu am ak li mu ñàkk. Parce que bis buñ koy folli tamit dañoo war a xool lu mu am ak li mu ñàkk. C'est mooy lu gën a logique, lu gën a terre à terre ci kuñ dénk. Waaw, parce que dëkk lenn moo fi nekk: loo moomal sa bopp, loo bokk ak nit ñi ak loo moomul. Loo moomal sa bopp, lu la neex def ci. Loo bokk ak nit ñi, balaa nga ciy def dara waxtaan ci nit ñi. Parce que bis booy dem da ngaa war a wax nit ñi liñ la dénkoon, noo ko doxalee ak noo ko téye.
Loolu la dëgg la.
Ah, xam nga loolu.
C'est une obligation quand même.
C'est une obligation, dafa normal, dafa logique.
Bu xel mën a nangu la.
Du xel mën a nangu la. Ma jox la benn exemple.
Mooy ban?
Jibi.
Mooy ban?
Ñun ñett ñu bokk kër, man maay taawu kër gi, yéenay samay petit frère. Léegi ñu ne location bi kër gi di génne ci la ñuy dund, moo ñu war a couvrir mensuel, moom la ñuy dépenser. Mais bu ñu calculer li kër gi di génnee, mën nañ ci dund weer, du ñu am problème dépense. Mais le 22, le 23, dépense bi jeex. Est-ce que amu leen droit laaj ma, man mi gère xaalis bi, mais grand, lu tax dépense bi di jeex avant fin de mois bi? Am ngeen ci droit. Mais bu fekkee ne bu ngeen ma woowee interpellé ma, man ma jàpp ni booy da ngeen maa bëgg yàpp, dégg da ngeen ma wóoluwul wala da ngeen may jiñ sàcc.
Dégg nañ la de.
Ah, su boobaa loolu man maanduwuma quoi.
Waaw, c'est vrai.
Parce que yéen ci seen droit ngeen nekk.
Waaw, dëgg dëgg.
Comprendre nga? Léegi man sama rôle mooy ma rendre leen compte, wax leen lan moo tax dépense bi du mën a couvrir mois bi. Léegi bu ko defee yow gap bi am, yow gap boobu ñun ñu xool naka la ñuy cotiser pour combler ko. Te su boobaa di ngeen ko def sans problème. Mais bu fekkee ni informé wu ma leen, gap boobu yéen du ngeen jëndee seen poste, da ngeen naan grand bi na débrouiller. Donc rendre compte, transparence, informer ñi nga sekkal ci alalu mbooloo mi dafa nekk lu logique, lu normal. Léegi nag kuñ ci ne kaay wax, kaay rendre compte li ñu la dénkoon, nga indi histoire boobu juboo. Muy lu clair, tu vois. Léegi nag ñoom dañ leen a dénk, ñun dañoo jël alalu Sénégal jox leen, ne leen sàmmal leen ñu alalu dëkk bi, daal di leen ne nag ñi fi nekkoon dañ leen am lu ñu leen dénkoon, saytul leen ñu lañ leen dénkoon ba xam naka lañ ko téye woon. Kooku droit peuple bi ñoo leen ko laaj.
Loolu dëgg la.
Te buñ ko deful 5 ans, xam nga soriwul. Reddition des comptes bi, buñ ko deful 5 ans, dina def impact ci élection yi di ñëw. Parce que su boobaa dinañ am promesse boo xamante ni defuñu ko. Te saytu alalu dëkk bi bokk na ci li tax ñu dénk leen dëkk bi. Assise de justice bi tamit mooy yat wi. Yat wi, xam nga jiwi, doomu aadama jubul, doomu aadama jubul de naturellement. Doomu aadama lenn moom moo mën a am, ñu yar ko, defar ko ba mu jub. Sinon doomu aadama bu ñu bàyyi noonu moog mala ñoo yem, lu ko neex rek la xam. Léegi nag ki xamul, xam nga olof la ko la koy tuddee, dafa xamadi.
Nan la koy tuddee?
Ko xamadi, ki xamul, xamadi, kenn yaru ko, kooku yat rek moo mën ci moom dara. Loolu mooy justice. Parce que yat, justice mooy ku wàcc yoon ñu tegaat la ci yoon.
Tegaat la ci yoon, effectivement, jawriñ.
Léegi nag justice bu fekkee ni digg doomuwul, wala bu fekkee ni justice day xool yat bi fi muy dal ak fi mu dul dal. Mel ni li ñu dal ci ñiñ dénkoon réew mi, nga xamante ni boo àndee ñoom lu la neex def, boo wutee ak ñoom, boo waxee benn kàddu boo xamante ni ñoom gisee wuñ ko, arrangé wu leen sax, ñu jël la ñaf la ci kaso bi. Mel ni yow da nga ñu traumatiser.
Dëgg la.
Pour ragal loo ñu, pour duñu dootuñu am sañ-sañu wax. Xam nga tey ji président bi ñu fal tey, lan la waxoon bañ dugal ko ci kaso bi? Benn baat rek la wax: justice te deewul njaaxaal ñaay. Loolu rek la wax.
D'accord.
Ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Léegi nag justice bi bu ñu ko defaraatul, te pour man li tax jublooguñu ci reddition des comptes yi, parce que il faut que assises yi ñëw ba noppi, ba ñu réformer lépp ba pare. Ñañ dénk loolu nag, ñooñu ñu jox leen dossier, ñoom ñu liggéey ko, nga xamante ni ñoom exécutif bi seen yoon du ci nekk. Parce que bu ñu ñëwoon nii rek songu ne dañuy xool reddition des comptes yi, su boobaa am na ñuy yaakaar ne dañ leen di persécuter. Mais bu ñu ko defee ci ginnaaw assises yi, ba réformer justice, ba sanifier ko ba pare, doog leen jox dossier bi, ñoom ñu def seen liggéey, parce que du liggéey exécutif bi quand même. Su boobaa kenn du accuser ni Sonko moo ma toppalu wala Diomaye moo ma topplu, parce que sénégalais dañu mën a dañu graaw, dañu mën a créer ay situation, dañ lay créer wax joo xamante ni doo xam fu mu jógee. Xam nga, léegi nag il faut que nga leen sóoraale. Sénégalais mooy mbindeef boo xam da nga koy gérer ci kaw ak ci biir.
D'accord.
Waaw, léegi nag reddition des comptes bi nekk na lu nga xamante ni lu jaadu la, peuple bi ñoo ko laaj. Parce que peuple bi ñoom ñooy dox ba ci yàgg di gis ñuy xiif di mar, location yu cher, dund bi cher, ñuy dégg ñoo xamante ni dañuy sàcc seen kër yi ay cent, ay 800 millions ki ay 1 milliard ki, di gis ay immeuble yoo xamante ni ñi ko moom ay fonctionnaire état bi lañ, ba pare muy jar ay 1 milliard et quelque. Yooyu yëpp peuple bi di ko gis, mais peuple bi ne leen mais lii c'est pas possible quand même. Looloo tax ñu xeex ba pare, ñu xëy suba rek am benn doomu sénégalais bu jóg daal ne man wóolu leen ma ndax man musuma sàcc. Loolu la Sonko programme boobu la ñu jaay, mosu ñoo sàcc. Léegi nag peuple bi fal ko ne ko jàppal ñu sàcckat yi.
Ah, loolu mooy programme Sonko.
Mooy programme Sonko, sàcc, jàppal ñu sàcckat yi.
Moom daa taxaw ne musuma sàcc.
Waaw.
Après peuple bi ne ko.
Yow la ñuy fal parce que dëkk bi bëri na boroom xam-xam, bëri na ay liggéeykat, mais ku jub la manqué. Comme yow nee nga yaa jub.
Jàppal ñu sàcc.
Yow kaay, yow lii la ñuy fal.
Jëwriñ dina ma rey, jëwriñ, jëwriñ ak may rey. Ah, sacré jëwriñ.
Xam nga Sonko dàqu fi jàng kenn. Sénégal de xam nañ ne booy wut boroom xam-xam ba ñëw Sénégal da ngay dëpp. Ah, Sénégal a dàq bind projet. Burkina Bay nee nañ boo soxlaa projet demal Sénégal. Sénégal bu nekk am na projet bu mu bind def ko ci tiroiram, mais jëfee ko mooy problème bi.
Effectivement.
Léegi nag ñu am benn doom boo xamante ni benn génération boo xamante ni ñoom dañu ñëw ne dëkk bi moo leen fayal ñu jàng. Fii la ñu génnee, léegi dañoo bëgg servir dëkk bi te ñoom set nañu wecc. Dëkk bi ne yéen lañ doon xaar. Jox leen xaalis, jox leen xaalis ba pare jox leen lépp. Parce que ndax attention, pouvoir bi dañ koo fay de. Dañ ñoo dóor, tëj ñu, rey ñu. Dañ koo jënd de. Te rupture lañ soxla nag. Yow ba Jomaay dégg ko nag.
Dañ ñoo Dañ ñoo dóor.
Tëj ñu, rey ñu.
Jëwriñ dina ma rey.
Ah booy, 82 morts 2021 léegi, mais c'est trop yow. Bon, ba pare wëlbati ko ka def loolu daal ne léegi dañ baalante ak bëgg a dem yoonam noonu du yomb. Amnistie.
Non, jëwriñ daaji nga
ma compte.
Jaajëf jëwriñ. Alors Ablaye Mbow, jëwriñ toujours égal à lui-même, mais sama tardé yi fu ñu toll. Mais en attendant, Abdoulaye Mbow, balaa may dugg ci défi yi ak enjeux yi fi jëwriñ wat daanale.